Omar Bayoba laa tudd, bokk naa ci membre yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo bokk ci association 3D. Association 3D nag moom mooy Diourbel développement durable. Maintenant, ni ma ko waxee, nekk nañ ndaw yoo xam ne dañu jànge woon fii ci Diourbel, tey nekk ci gos yoo xam ne yoo fasantikoo la, nga xam ne ñenn ñi ñi ngi France, ñenn ñi ñi ngi fii ci Sénégal, mais dañu regroupé wu ci li ñu ko waxee sànq avec réseaux sociaux yi ba dem ba retrouvé wu, parce que bi ñu amee bac ak léegi yàgg na. Ñi ngi jànge CM Mouhamadou Moustapha ñi ci ëpp, ak fi nga xam ne moo di lycée d'enseignement général ak technique bu Ahmadou Bamba. Maintenant dañu dajaloo pour mën a dimbale ñi nga xam ne ñoo ñu féete ndaw actuellement, muy suñu rakk yi, ndax jamono ji metti na, parents yi aussi amuñu yenn moyens yi. Léegi nag li waral ñu gën a ñëw ci ñu tànn école bi muy CM annexe LTAB, moom mooy dafa nekk ci gox boo xam ne dafa xaw a nëbbu boo ko gam-gamlee ak CS bi nekk ville wala yeneen CMT nga xam ne ci ville bi lañ ne. Ñoom fi ñu nekk dafa xaw a sori, te ñi ciy jànge ñu ci bëri ci dëkku àll yi la ñu dëkk, ñenn ñi Ndànk, Mbaxaan, Tawféex ba Ngoye. Donc seen parents yi amuñu yenn moyens yi, moo tax ñuy am problème mu inscription ak problème mu cahier. Ñu ne ñun nañu ñëw jéem si jàpp. Maintenant dañuy joxe suñu contribution, donte mënta doy, ñu joxe loo xam ne dinañ leen si mun jàppale. Maintenant loolu aussi dañuy wax ne yemul fii, parce que bëgg nañ ñoom ci ëllëg si biir ci kanam ñu ñëwaat jàppale leen encore ci yeneen fànn. Seen informatique bi, parents d'élèves yi wax na ko, équipé wuñu ko, dinañ am problème mu imprimante, problème mu photocopie, yooyu yëpp war nañ si ñëw jàppale leen si. En même temps ñi nga xam ne tamit yeneen écoles yi la, bëgg nañ si ñëw, parce que fii nii lii mooy suñ première activité, maanaam ndorteel la. Bëgg nañu tamit yeneen écoles yi ñu def ci suñu contribution. Bu ko defee ñoom aussi ñu mën a nekk ci anam yu baax. Dañuy ñaax tamit ñi nga xam ne suñu ancien élève lañ, moo xam ci suñu promotionnaire yi la wala ñoo xam ne ñoo ñu jiitu wala ñu raw leen, ñu ñëw bokk wala ñu jéem a def nuñ ci bokk ci xeex bi, parce que président bi principal wax na ko, moom nangu na bokk. Ñeneen ñi aussi ñu jéem a bokk, ñun ñëpp ñu àndandoo jéem a jàppale li nga xam ne moo di école yi, suñu ndaw yi ñu nga xam ne dinañ ci mën a am jàng mu mucc ayib. Ñi leen di jàngal tamit nekk professeurs yi di leen tàggat, ñoom it mën koo def ci anam yoo xam ne anam mu xel mu dal lay nekk. Waaw, li ñu joxe fii tey moom moo nekk 300 000 francs la, 300 000 francs boo xam ne ci xaalis la, mais tamit 200 000 yoo xam ne ay fourniture scolaire la, cahier ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoom dinañ si mën a jàng. Loolu moo nekkoon premier pas bi nga xam ne boo ko xaymaa day nekk 100 000, mu nekk li nga xam ne moo di 500 000 boo ko boolee en tout et pour tout. Waaw, loolu dinañ ci xalaat, parce que bon, comme li nga wax, peut-être xel du doy, mais ñun li ñuy bëgg rek, lépp loo xam ne buñ ko defee njàng mi jëm kanam, dinañ ko def, parce que comme li ñu la wax déjà, yaa ngi koy wax, encadrement boobu, école bii ñu nekk am na si ñaar ñoo xam ne ci association bi la ñu bokk, mu di monsieur Sarr di jàngale math ak PC, ak ki nga xam ne moo di Mame Say Seck di jàngale ISO. Donc ñoom war na, ñoom aussi ay répondants lañ, dinañ ci mën a participer. Ñeneen tamit ñi ngi jàngale si yenn école, Dame Diop bi nekk sama ginnaaw ak Ahmadou Bamba Sall ay jàngalekat lañ, ak ñeneen ñoo xam ne même buñ jàngalewut comme ñun, ñi ngi si dëkk bi. Lépp loo xam ne peut-être école buñ ko soxlaa, ñun dinañ leen si mun taxawu, mais aussi dans l'avenir ci suñuy activité la bokk.